Cheikh Mamadou Bassir. Gaa ñi ñëpp nga gis ay autorité leen, borom yi daraja leen ci dëkk bi, waaye dañoo ñëw sukk ci suufam ngir yeesal seenu njëbbal seen diggante ak moom. Dama ni Serigne Béthio Serigne Saliou lam fi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Loola mooy jëmmi doomam ji muy Serigne Saliou Ndigal Thioune, moom Serigne Béthio, moom Serigne Saliou. Ab taalibeem nag tàgg na 1200 mbana yoo xamante da ko séddale ci biir Touba, may ko nit ñi ngir ñu bañ a xiif, bañ a mar, bañ a rafle. Jërëjëfati Serigne Saliou Ndigal Thioune. Waaye jaraw lakk Serigne Béthio Serigne Saliou. Gis nga ko de, gaa ñëpp a ngi nii ci baas bi ngir di ndekki. Waa groupe Ama Events ñoo baas bi. Baas bi nag li ci gën a doy waar mooy amatul ñëw naa ko ñëw naa, da ngay taxaw scanner Serigne Saliou Ndigal Thioune xam ne ñëw nga. Loolu mooy taxawaay bi. Jërëjëfati Serigne Saliou Ndigal Thioune, kenn du yow Thioune. Gaa ñëpp dégg nañu barkeb Serigne Touba, dégg na loolu sa taxawaay. Gis nga ko, gaa ñaa ngi jébbalu, gaa ñi ba léegi ñu ngi jébbalu, barke Borom Touba Mbacké.
Waaw mbokk yi, ñu ngi suivre Dakar Plus.
Ko xam sëriñ.
Ñu ngi suivre Dakar Plus, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy jannatu fii ci pencum Cheikh Béthio Thioune. Kii toog nga xamante moom mooy xalifaam, mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xamante ne tey moom moo doon dëgg-dëgg Cheikh Béthio Thioune, wala boog moom moo ko toogal fii nga xamante ne nii moom mooy Jannatul Mawa. Moom nga xamante ne nii moom mooy Jannatul Mawa, ànd ak ay soxnaam, soxna yee nekk noonu toog, nit ñi di leen, taalibe yi di leen nuyu, taalibe yi di leen safoo bu baax a baax a baax a baax. Tey mooy 18 safar bi nga xamante ne ni Cheikh Ahmadul Khadim woote woon na ko fii ci Touba Mbacké, mi nga xamante ne moom moo waxoon ne bés 18 safar bi nga xamante ne bu ñëwaatee na ngeen ma si santale Yàlla, sant goo xamante ne nii lépp lu ci waay mën a def ci ay xéewal, ci lu baax, ci solu rafet, ci togg togg yu neex, wala ak yeneen yi nga xamante ne ni yëpp dafa aju ci nga xamante ne soo ko defee rek di nga ko war a mën a sant Yàlla. Sëñ Touba woo na leen parce que moom moo wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Loolu nag ñu ngi koy amalee ci dëkkam bi nga xamante ne nii moom mooy Touba Mbacké, dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell bi nga xamante ne nii moom mooy Buqaatu al Mubaraka. Serigne Saliou Ndigal Thioune moo toog noonu. Ginnaaw bu ñu demee seeti ñeneen, ñëw nañ fii tey nga xamante ne moom mooy yor-yor gi ci màggal gi, ci bésu màggal gi ci kër Serigne Saliou Ndigal Thioune, fas yéene wal leen dëttal leen lépp li nga xamante ne ni moom moo am fii tey. Soo leen xoolee taalibe yaa ngi noonu, soo leen xoolee taalibe yaa ngi noonu di ñëw di ko ziar, di féddali seen kóllëre, wante di yeesal seen njëbal seen diggante ak moom. Lii la sëriñ di njëriñ ci taalibe. Taalibe boo gis war naa mën a am sëriñ boo xamante ne nii war na ko mën a dimbali ci yoon bi nga xamante ne moom la nekk. Sëriñ Saliou Ndigal Thioune nag, ginnaaw bi fi Cheikh Béthio jógee, toogal na ko fii nga xamante ne moom mooy Jannatul Mawa, di fas yéene continuer mission bi nga xamante ne ni moom la papam di Cheikh Béthio yoroon, wante moom la seen mission bi nga xamante ne moom la seen sëriñ yoroon, muy di seen Sëriñ Saliou Mbacké. Ndeysaan, ñëpp a ngi noonu di ziar, ñi ñi ngi toog ci côté di jàng xasida, ñi ñi ngi, ñëpp a ngi nii toog. Gis ngeen taalibe ba léegi ñoo ngi ñëw di ziar. Lii nga xamante ne moom mooy yoru 18 safar bi ba léegi ñu ngi fii ci Jannatul Mawa. Xaaral moo déplacé wu tuuti wan leen li nga xamante ne moom mooy ndekki yeeg ak ñoom seen bernde yi. Gis ngeen, pardon, gis ngeen ndekki yaa ngi noonu, ñëpp ñu ngi si bernde yi. Ndeysaan, fii nga xamante ne moom mooy Jannatul Mawa. Lii si yor-yor gi kese la, lii am nii ci yor-yor gi kese la. Gis ngeen soxna yi, soxna yaa ngi noonu toog, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy soxna yi Serigne Saliou ñoo nekk noonu toog. Jorin soxna yi Serigne Béthio yi, ñaar ñii soxna yi Serigne Béthio lañ, ñi nga xamante ne ni ay waajur lañ sax lañ mën a wax si Serigne Saliou Ndigal Thioune. Lan nga wax, lan ngeen ñuy wax si Serigne bi?
Bëgg rek, lépp baax na. Màggal gi lépp baax na. Taxawaay bi rafet na. Liggéey bi rafet na. Lépp jàpp ne na.
Yor yoru màggal bi sëriñ bi génn.
Mooy màggal gi.
Ñu ñëw di ko ziar.
Yor yoru màggal gi, yor yoru màggal gi mooy màggal gi.
Di feddali ko waat kóllëre digganteem ak seen Serigne Saliou Thioune.
Yor yoru màggal gi mooy màggal gi. Nit ñaa ngi bëgg tey bëgg leen. Berne yi doy na, xéewal yi doy na, naan yi doy na, lépp baax na. Ñëpp a ngi sant.
Ñoo toog ay waajuram.
Waaw, ñëpp bég.
ngay jàngatee
Sëñ Béthio lii la daan def. Nii la àdduna daan ñëw di def ak moom. Heure bii saa woo saa fu ne la nit daan jógee ñëw di ko siyaare. Mu toog ci digg baas bi. Waaw, di ko yendoog ñun, di dund ak ñun mbég mi. Noonu la sëñ Sall ndigal di def ak ñun. Ñëpp a ngi bég, lépp a ngi baax. Yëfi jaar na yoon de, macha Allah.
Est-ce que soxna si mën naa ko jege pour mu wax wala instant bi nii?
Est-ce que dana nangoo wax soxna Aïssa la ak soxna Mbossé?
Soxna Aïssa ak soxna Mbossé, ñii ay soxna lañ woon ci nga xamante ne ni moom mooy kii di Cheikh Béthio Thioune. Tey ñu ñëw ànd ak seen doom gunge ko ci bés bi nga xamante ne moom mooy bésu màggal gi. Ah, Bouger ngi noonu, Bouger moo toog noonu, Bouger ngeen di gis noonu mu toog si kanamu Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ah, guddi bés tey bi dafa nekk bés boo xam ne bés bu màgg la, bés boo xamante ne nii bésu fàttaliku la bi nga xamante ne kii di Xaadim Rasul demoon na ci géej gi. Ah, ndeysaan, Serigne Saliou Ndigal Thioune a nekk noonu, Bouger ngi noonu di toog di waxtaan ak taalibe yi si ak mbégte ak goo xamante ne nii macha Allah. Xam naa su fekkente ne mën nañ am kàddoom tuuti rek, Bouger mu wax ñu tey ci 18 safar gi. Bouger benn baat rek, benn baat rek Bouger.
Bi ma génnee ci direct bi ba tey Barki sëñ bi, affaire dañ ko dugal YouTube, gis ngeen commentaire.
benn baat rek Bouger.
Dugal nañ ko YouTube ak lépp. Sama
Bouger, noo gisee yor yoru màggal gi?
Yor yoru màggal gi neex rek, gis nga bernde jàng alxuraan.
Wax bi daa bëri.
Faram la kay faram.
Bernde.
Ndeysaan.
Joriñ.
Ñamaat.
Bouger ngi noonu. Bouger ngi noonu ci kanamu Serigne Saliou Ndigal Thioune, macha Allah. Ah.
Am nga beneen job ci biir job bi, yow da nga yeewu.
Non, amuñu job de. Li ñu ma job non.
Mais jii dégg naa campagne bi waa ñu mayoon xaalis bu bari bi.
Ñëpp daw El Hadj.
Waaw, tam àndoon ak
Moo toog noonu ndeysaan, ànd ak Bouger ba léegi rek. Ndeysaan, soxna yee nekk noonu. Ñii ay soxnay Cheikh Béthio Thioune lañ ndeysaan. Ba léegi ñu ngi fii ci 18 safar bi, fas yéene leen dëtmal lépp li nga xamante ne nii moom moo am fii tey. Gis ngeen ba léegi gaa yaa ngi nii toog ndeysaan. Ah, bernde yeeg lépp a ngi. Bernde yeeg fii nga xamante ne jànkatu xasida yi fii la ñuy nekk. Jànkatu xasida yi fii la ñuy nekk ndeysaan. Gis nga soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw pour jàng ci xasida yi moo nekk noonu. Soxna yi nga xamante ne jàng xasida yi.